Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret bango. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa radiyallahu an shaykhil qadim qaadallahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, tey ji ñu am pas-pasuk leeral xasida ak borom Tuuba gi tudd yawmal mawlidi haama ak sasin. Ñi gën koo miine ku tudd mat lool xasida gi ñëpp xam ko, muy yaqiini ilal jannaati maa laysa yuhmadu rasulun karimun baytana saara ahmadu. Xasida goo xam ne moo ñu waxal ne at mi nga xamee ne ci la bay ko ci tukki bi di kasas ak sas nag bam demeatee gànnaar, muy tukkim ñaareel bi ñu koy wax safarul xaraaj, safar goo xamee ne tukki boo xam ne dañ koy fay rek, bokk rek tukki bee nga xam ne safarul xuruj la, dañ koy teg nattu ya. Bii moom Yàlla day jëflanteeg moom, turam wii di jëmmil bee nag turam wii di jëlil ca tukki ba moom da doon jëflanteeg moom. Kon at mi njëkk a dem gànnaar foofee ca nekk fa Sarsara, weeru gàmm woowu nga xam ne moo ko fa njëkk a fekk, yonent bi dafa ñëwoon foofu, ñoom ñaar ñi nekk fa mu di ko gane. Yonent bi dafa ñëwoon di visiter këram, muy 12 di bisub altina ci weeru gàmmu atum 1321 hijriya ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu tuddee xasida gi yawmal mawlidi xaama ak sas, wax nu bis bi mu ko taarif te mooy bis bi yonent bi gane jamono, wax ñi at ma, waaye mooy at mi mu njëkk dem gànnaar. Moo tax mu ne xasida gi de maa ngi ko bind yawmal mawlidi ci bis bi nga xamee ne ci la gane jamono moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaama ak sas atum 1321 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Léegi nag loolu la tënkee xasida gi, day jël yaaga woy ko waaw ga miim ga ba siin su tooyi ak sas gi nga xam ne ma nga yem ca sukuri li rabbi bimtidaahi muhammadan alayhi salaama laahi ma daama yuhmadu. Mu ngi noonu. Kon day waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kum seet si nga janoog moom di jàkkaarloo moom gis taaram ba, dëgg-dëgg am nga loo xamee ne kenn amul ko. Mu ngi noonu. Kon nag day nettali yonent bi visité gum ñëwoon di visité këram foofee ca gànnaar. Bu ca noppee li des ci xasida gi yëpp day tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ku am gan gu mel ni yonent bi fokk nga di ko tagg. Moo tax xasida gi lépp da cee feeñal ak sant boroomam tabaraka wa taala ak di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ci la ko jeexal ba mu jeex tàkk. Mu ne yaqiini daan ma fegal ilal janaati ba kerek may tàbbi aljana ya, maa loo xamee ne lay sa yuhmadu sante sut ko, rasulun ndaw la Yàlla yónni, karimun kay aji tedd, baytanaa ka nga xamee ne sunu kër gi saara siyaari si na ko de. Ahmadu turo mooy Ahmad sallallahu alayhi wasallam de. Nee na yonent bi tudd rasul ak karim. Rasul mooy ndaw loo xam ne Yàlla ko yónni ci ñëpp. Wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan linaasi qul yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jamia, ñëpp ci lañ ko yónni. Karimun nag mooy ku tedd, mooy koo xam ne lu ko Yàlla yónni yëpp matal na kóllëre ga. Koo koy karim ci yonentu sallallahu alayhi wasallam. Bu dee ci Yàlla nag mooy koo xam ne ku doylu la ba du ñaan kenn, ba du soxlaal kenn, te balaa nit da ko ñaan sax mu yëkkati jox la. Koo koy sunu borom bu di ñëwee ci tur wa, waaye bu dee ci yonent mooy kuy matal kóllëre. Kon yonentu sallallahu alayhi wasallam mooy ndaw lu Yàlla yónni, waaye mooy ku tedd. Moom nag moo may fegal ba keroog may tàbbi aljana lépp loo xam ne Yàlla santut ko si diine ji, ndax diinun siwa islaami la yuhmadu xendal ilahi wa bii nu jëdudu. Man Sëñ Tuubaa diine ji Yàlla jox yonent bi rek te sant ko diine jooju rek ci lay jàpp, waaye nag geneen diina Bokk ak diine yonent bi aw ma ci defar, aw ma yàq. Lu ca defaru defaru ma ko, lu ca yàqu yàqu ma ca, dama ca mandu. Du ma wax lu ci jëm mukk. Yonent bi saa sa mooy ki nga xamee ne turam mooy Ahmad. Ñëw na fekk ñu fii ci gànnaar ci atum 1321 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci bis bi nga xam ne ci la gën a jamono mi bisub altina. Kon boobu sëriñ bi da doon màggal weeru gàmmu, da màggal bis ba yonent bi ñëw di ko màggale, di visité këram de. Mu ngi noonu waay waaw. Kon yaqini dan ma fegal ilal jinaate ba rek may tàbbi aljana. Maa loo xamee ne lay sa yoxmadu sante sut ko. Rasulun ndaw karimun lu di aji tedd. Baytanaa koog sunu kër gi saara siyaare si na ko. Saara nemmeeku na ko. Ahmadu mooy Ahmad de. Siyaare boo ko dégg rek mooy ko ñëw di la nemmeeku si. Mu mel ni màggal Tuuba mboolem délégation di bàyyeekoo ci réew mu ne di ñëw si nemmeeku si sëriñ Muntaxa. Loolu yonent bi da ko doon def sëriñ bi ca géej ga, di ko def ci gànnaar ba ci Jolof ba ci ati njaarim yi. Ku xam njaarim am na ne boo xam ne bayti rasul lañ ko tuddee. Nee na moog yonent bi am nañ ci 15 fan yoo xamee ne dégg nga de fa lañ nekk de. Nee na 5 fukki fan ak juróom yooyu nag moo wecci 15 at yi nga xamee ne ci la am njaarim de. Mu teg ca waxaanil asa wal mawta wal jaxla sarmadan rasulun safiun fil baraya Muhammadu. Wax naa la xasida gi lépp da ko jëmee ci yonent bi, ndax koo xamee ne yonent bi nemmeeku na sa kër, yéen ñaar ngeen jàkkaarloo ci saayir ak ci baatin di xoolante, kooku te sëriñ bi du tagg ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax day waxtaanee di ko yonent bi defal ci bis boobee de. Waxaani fegal na ma al asa lépp luy lor, wal mawta ak dee, wal jaxla ak réer, sarmadan faw. Kan moo la ko defal? Mu ne rasulun ndaw safihun ku di aji ramu fil baraya ci biin bindeef yëpp. Muhammadu turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam de, njëkk na ko tuddee Ahmad, dellu tuddee war ko Muhammad de. Turam yi gën a kawe moom la koy tuddee, ndax boo jàkkaarloo ko yonent bi jëxran bët ak bët, da ngaa war a xool turam yi gën a sell, yi gën a mat, nga tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Moo tax mu jox ko turam yi nga xam ne moom lañ gën a siiwee te mooy turam yi gën a màgg de. Dana ko tuddee waat itam Muxtaar de sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne yonent bi di ndaw lu Yàlla yónni, waaye mooy ki nga xamee ne mooy ki ramu mboolem mbindeef yëpp. Turam mooy Muhammad, mooy ko Yàlla sant melo biiram ak melo biti, melo bitam ak melo biiram yëpp sallallahu alayhi wasallam Yàlla sant na ko de. Nee na yonent bi lépp luy lor yonent bi musal na ma ci, fegal na ma ko. Lépp luy faatu la ma waroon a faatu ca tukki ba la ma dajee, sun borom jël na ko wëlbati ko këpp ko ci kaw noon ya. Waaye réer muy ñàkk xam-xam ak ñàkk gindeeku, sun borom jaaral na ko ci barkeb yonent bi dindil ma ko de. Te loolu ba faw nag lay tàggoog man de. Moo tax mu ne yonent bi fegal na ma lépp luy lor, fegal ma dee, fegal ma réer muy ñàkk jub ak ñàkk xam-xam, waaye fegal na ma ko faw. Yonent bi nga xamee ne mooy ndaw lu Yàlla yónni, waaye mooy ajramu mbindeef yëpp, turam mooy Muhammad de. Muhammadun kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al muxtaar mooy ka ñu tànn ka, laa xalqa deetu mbindeef misluhu di mel ni kemam de. Dégg nga de? Nee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku may wax mooy Muxtaar. Gis nga gannaaw bu ko tuddee Ahmad, da ko tuddee waat Muxtaar. Moo tax mu tag ko ne kooku laa xalqa misluhu de, kenn kuñ koy gam-gamle wala ñi di ko niroleeg yonent bi wala ñi di ko tëkkale, kooku amul de sallallahu alayhi wasallam. Kooku Muhammadun turam mooy Muhammad, mooy ko Yàlla sant melom yëpp. Al Muxtaar mooy ka ñu tànn ka ca tànn waay bare. Waaw waaw, kooku laa xalqa deetun bindeef misloo di mel ni moom de. Ku Yàlla sakk ku ne yonent ba la gën a taaru, gën lay mat sallallahu alayhi wasallam de. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wal mislu qattu lam yura walan yura fii séemi. Nee na mooy ki gën a mat ci mbindeef yëpp, ci melokaanu bind ak ci melokaanu jukko yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mel ni moom ci la woy ak ci luy ñëw, kenn du gis ku mel ni moom ci jukko ak ci mat ak ci bind sallallahu alayhi wasallam de. Li am daa yi ñeel na ko sama tagg yi nga xam ne moom laa koy tagg, xat xotta moo ma delloo de. Waaw, tagg yi ma koy tagg moo ma delloo de, fu mu mën a nekk ci biir tukki ba, taggee moo ma delloo, ma wëñi si ñibbi si sama réew de. Li am daa yi kooku ma wax ne mooy ku ñu tànn ki, mooy ki nga xam ne amul benn mbindeef ku mel ni moom. Li am daa yi ñeel na ko sama tagg xat xotta, tagg yi nga xam ne moo ma delloo de. Wal xaw du ta dellu ga Ahmadu mooy Ahmad de. Tagg yi ma koy def ci laa delloo, te moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma far delloo sax de, moom mi di Ahmad de. Ci tagg yi ma koy tagg rek ci laa muccee ci lori noon yi ci biir géej gi ak fitna yiñ ma doon teg yëpp, moo ma delloo itam ma ñëw sama réew de. Fu ma mën a nekk itam bu fa xat-xat nekkee, tagg yi ma koy tagg ci li ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam di génnee ci xat-xat yooyu de. Moo tax ne li am daa yi ñeel na ko samay tagg xat xotta yi nga xamee ne delloo na ma. Wal xawdu ta delloo ga sax Ahmadu nekk na ci Ahmad de. Delloo gi sax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sabab ci tagg yi ma koy tagg ci la ma delloo yee de. Xat-xat boo waaye mën a nekk, boo taggee yonent bi ngir jëmmi suñu borom, suñu borom génn la ca. Ataani dikkal na ma man Sëñ Tuubaa bi isni laay ci ndigalug Yàlla, dégg nga de, jàmmat lu bari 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 xibaatoo ci ay mayam de. Basirun aji bégle ja, habibun tey soppeb Yàlla ba, wal asa lor ya xablu ci lu jiitu muxmadu lu ñu géemal la de.
Nee na nag dikkee na ma ci ndigalu Yàlla, ci coobareg Yàlla, ci mbaaxug Yàlla, ay mayam yu bari bari. Moom yonent bi tudd Basiir, mooy ki nga xam ne mooy kiy bégal ñi ko gëm ci aljana, waaye mooy soppe bi nga xam ne mooy kiy bégal ci jamono ju nekk bépp julit, waaye mooy soppe bi Yàlla. Nee na ba ma nekkee ci géej ga, mboolem lor yu ma noon yu doon teg, yonent bi fay na ko tey jii géem na. Daa mel ni man Sëñ Tuubaa mboolem xeetu lor mosul maa dal ci biir géej gi de, ndax ku jàkkaarloo jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mboolem lor yàlla noonu yu doon teg yëpp fàtte nga ko ak lañ la daan wax yëpp de. Moo tax mu ne basirun aji bég la ji, habibun tey soppeeb Yàlla, wala asa lor yiñ ma doon teg xablu ci lu jiitu ba ma nekkee ci géej ga, Muhammadu lu ñu géemal la de. Ndax koo xam ne yonent bi ñëw na di visité say kër, kooku da nga fàtte mboolem xeetu coono da. Laxat jaa ani waat naa ne ñëwal na ma fil bari ci bit jéeri ji sabqu nabi rawug yonentu Yàlla Muhammad alwara ci kaw alwara ci mbindeef yi ala kulli maxluqin ci kaw képp koo xam ne ku ñu bind la. Bihi waxal na nekk na ci daraja yonentu Yàlla Muhammad tas ni du ci lay wéedoo alxalqu mboolem mbindeef yi de. Sëñ Tuubaa nee na waat naa ca dëgg-dëgg waat te gam-gam li huma duma aliyeer mukk ca waat ga. Nee ne ba ma nekkee ci biir jéeri ji ci la ma jiitu yonent bi ci kaw mbindeef yëpp, ci la ma dikkalee de. Nekk ma ba dem ci géej gi doog a xam kawe gu yonent bi ak jiital gi ko Yàlla jiital de. Déedéet, waaye loolu ci ba ma nekkee ci biir jéeri ji. Kon loolu dafa bëgg wax ne rek dafa judd rek xam ne yonent bi moo raw ñëpp sallallahu alayhi wasallam de. Ndax moo tax mu ne ko ndax sëriñ bi ci jéeri ji la juddoo. Kon nag bu ne waat naa ne ñëwal na ma ci biir jéeri ji rawug yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw képp ku Yàlla bind rek yonent bi moo la raw, moo la gën de. Nee na nag képp koo xamee ne am na ay jaaxle ak njàqare, moo xam njàqare lu mën a doon, boo wii doo tawsul ci barkeem rek suñu borom génn la ci de. Moo tax ne laxat jaa ani waat naa ne ñëwal na ma fil bari ci biir jéeri ji sàqu na bii rawug yonent bi alwara ci mbindee fi ala kulli maxluqin ci kaw képp ku ñu bind. Bihi waxal na nekk na ci daraja yonent Yàlla Muhammad tas ni du ci lay wéedoo alxalqu mbindee fi de. Saa boo xamee ne kenn ci ñoom jaaxle na, saa bu wéedoo ci moom rek suñu borom musal ko de. Madihi sama tagg Rasulullah yonentu Yàlla bi xaada wo mat na lii jëmee ci man mat la bi sama càkkuteef, walay sa yan foo te du jëmale mukk mukk lii ci man dëxëra diiru jamono waasin koo xamee ne aji rambaaj la mu fa ni te doon koo xam ne ab fenkat la de. Nee na sama tagg yonentu bi sallallahu alayhi wasallam la ma doon wut di ko sàkku yëpp, tagg yi ma koy tagg moo ma ko jox de. Te nee na ba tey tagg yi képp ku jóg di ma rambaajee wala mu doon ab fenkat, kooku taggee ci la ma Yàlla musalee ci kookee ba dootuma jublu mukk ci diirig jamono ba faw de. Wi daal di sama cofeel lëre bi ñeel na sama borom saa sa kóorin mbir moom may borom sant ala nabi ka ñu solooka rasulan kooku mooy ndaw lu Yàlla yónni kariman doon ku tedd mis loxo kemam lay sa yóoludu deesu ko jur mukk ku mel ni moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Nee sama cofeelu xol, cofeel gi nekk sama xol, nee na nag sama borom rek ci laa koy jëmee de. Dégg nga def fu ma toll nag di ko borom ak sant ci waxtu wu ne de. Waaw, sama cofeel daal Yàlla rek laa koy jox, ndax yonent bi dama koo bëgg, bëgg saxaaba yi, bëgg képp ku leen bëgg, waaye nag bëgg Yàlla sama borom. Wi daa di lal bi wal muqafa wa hisbi wa man habbahum wallahu li kaana bilan fi de. Kon sama cofeel ñeel na sama borom fu ma toll di ko sant de, di ko jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne ndaw la lu Yàlla yónni, waaye doon ku tedd, mooy ki nga xamee ne jigéen mostu jur ku nu mel, te jigéen du jur ku nu mel, te dootul mosu jur ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Wi daa di sama cofeel rabbi ñeel na sama borom saa sa kóorin mbir moom may borom cant ala nabi kañu solooka. Fu ma toll sama cofeel Yàlla laa koy jox, fu ma toll di sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam rasulan moom mi ndaw lu Yàlla yónni kariman doon ku tedd misluhu ko kemam lay su yolu deesu ko jur de. Laxan maana waat naa ne kàcc na dëgg-dëgg kàcc, laxat maana waat naa ne fen na dëgg-dëgg fen. Man sa na ku njorto rek laa may, ku njorto rek ne almuxafa ka Yàlla xenculoo yoonu yonent yëg fa jiitoon Muhammadun turo mooy Muhammad yohaaki dana niroog wali dan koo xamee ni jigéen jur na ko xat ma daa boo wirifee cëla way aw sa yolu du wala xawees koy jur de. Nee na wallahi ñaara ngi nii boo ko njortoo rek wallahi fen kat dëgg moo yow. Sëñ Tuubaa xoolal nu mu bëree wor ma, waaye saa bu waatee lii xam ngeen ne fi mu teg yonent bi mooy fi ko boromam teg de. Sëñ Tuubaa nee na boo njortoo ne jigéen ña wëy am na koo xamee ne jur na doom ju niroog yonent bi, wala jigéen ñi ñëw am na koo xamee ne jur na doom joo xam ne nit dana niroog yonent bi. Nee na maa wax man Sëñ Tuubaa nee na kàcc nga boo ko njortoo rek, waxuma sax nga saxal ko sa xol wala nga dëggal ko sa xol. Am na foo xam ne fa ne képp koo xam ne njortoo na yonent bi niroog naa ko Yàlla sàkk, nee na kooku du dugg aljana, duñ ko bigal ci aljana de. Moo tax ne laxat maana waat naan ca dëgg-dëgg waat ne kàcc na, fen na, nar na, waxu dëgg. Man san na ki njorto rek rek laa may almuqafa ka Yàlla xenculoo yoonu yonent yëg fa jiitoon Muhammadin turo mooy Muhammad. Ku njorto ne yu haaki dana niroog wali dan koo xamee ne jigéen jur na ko xat ma daa ca la way de, aw so yolut wala xawes koo jur de. Ku defee ne jigéen ña way kenn mos na ci jur ku mel ni yonent bi, wala ñuy ñëw kenn dana ko jur. Man Sëñ Tuubaa maa ne yow moom kàcc nga de, kàcc nga fu kàcc yam ragalu ma la de. Daxaani woo na ma ilaa mati jëm ci sama tagg safihe ajra mujut Muhammadan turo mooy Muhammad. Dégg nga de, Amaami kooku mooy sama kanam, mooy sama imam, mooy sama njiit. Waman lam yaxwani, képp koo xam ne bëggul ma man Sëñ Tuubaa, waman lam yaxwani, képp koo xam ne soppul ma, foofu boo kooku yutradu des na ko dàq mboolem ci yërmande Yàlla yi de. Nee ne woo na ma ma jëm ci sama tagg. Kan moo ko woo? Mu ne safihi, ki nga xam ne mooy ki may ramal boppam ëllëg yawmal qiyaam, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom la waxoon na ko aqis ni aqis ni yaa safihi wasilati de. Dégg nga de, ne ko nag ma xettali xettali saw xeet, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nag ma xettali ca bisam njàqare ba, nag ma ramal sa bopp de. Moo tax mu ne nag ki may rammu turam mooy Muhammad, moo ma woo ma jëm ci nag tagg ko. Kon sëriñ bi yonent bee ko woo na ko kay tagg ma, ba noppi Yàlla waxal ko ni mu koy taggee. Xoloo muy wax irfaani, dégg nga de, xoloo muy wax irfaani bikallahu qaada ilayya fa antal muntaxa wa samay son ca muqaddamatul amda. Nee na xam-xam bi may taggee yonent bi ak xam-xam boo xam ne xam-xamu maarifa la, bii dama koy jox yonent bi, bii ma jox ko sama borom. Nee na Yàlla moo ma ko womatal jox ma ko, duy ko sama dënn ba noppi na ma kee mooy yonent Yàlla Muhammad. Boo demee boo bëggee mu bég dee ko taggee nii, dee ko taggee nii. Nee na xam-xam boobu Yàlla moo ko koy sare. Moo tax ne woo dama jëm ci sama tagg aji ramu ji turam mooy Muhammad, ka nga xam ne mooy sama kanam. Maanaam moom rek laa jan samay bët, moom rek laa jan sama xol, moom rek lay xool, moom rek lay teg sama tànk, fu mu jaar foofu rek lay jaar. Kooku mooy amaami. Moo tax Sëñ Tuubaa teg ci ne wa man lam yaxwani, koo xam ne bëggoo ma, kooku foofu kooku yutradu ku ñuy dàq nga wali sirmande Yàlla de. Man Sëñ Tuubaa képp ku ma sopput, képp ku ma bëggut, na nga xamee ne yonent bi ak gaay Yàlla yëpp dàq nañ la, ak sunu borom ak malaaka yërmande yëpp dàq nañ la ci mboolem pay Yàlla yi, ci yërmande Yàlla yi de. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Bañ Sëñ Tuubaa dara jarut ko. Yàlla na ci Yàlla musal. Waxoon ne dafa doon yonent bi ci saayir ak ci baatin, moo tax ku ko bañ day mel ni Yàlla nga bañ, bañ malaaka yi, bañ yonent yi, bañ yonent Yàlla Muhammad. Hamdi wa man xaalafani abada, nee ne maa ngi sant Yàlla képp ku wuteeg man rek suñu borom dana ko alak, ndax moom wute wut ak boromam, wute wut ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi la donn ci maxnawiyan, ci asiya, lépp liggéey bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moom lay wéyale. Moo tax ku ko bañ rek day mel ni bañ nga xutbu yëpp, dégg nga de. Boo ko bañee day mel ni bañ nga malaaka yëpp, bañ yonent yëpp, bañ ñu baax ñëpp. Moo tax kon foo mën a jaar rek suñu borom dana la alak de. Kon mënoo wax ne bëgg nga xutbu yëpp bañ Sëñ Tuubaa, mënoo wax ne bëgg nga wëllu yëpp bañ Sëñ Tuubaa, bëgg nga yonent yëpp ñu baax ñëpp bañ Sëñ Tuubaa, mëntu am de. Wëllu yëpp ñoo bokk fu ñu jëm seen borom, yonent yëpp, malaaka yëpp, koo ci noone rek ñëpp nga noone. Yonent yi boo ci noone kenn ñëpp nga noone, wëllu yu xutbu yi koo ci noone kenn ñëpp nga noone de. Yàlla Yàlla musul ñu ci noonoo wëllu Yàlla. Man xaadaa lii waliyan faqad asantoo bil harbi. Suñu borom ne ku noonoo sama wëllu yu man Yàlla ngay xeex ak, waaye doo xeex ak wëllu yu wóob de, ndax kooku maa méngoo mbiram de, maa koy jàppal de. Xalimtu xam naa, man Sëñ Tuubaa xam naa la dal abraari fa woy baax ña, wal bari ak jéeri ja, wal mala ak mbooloo ya, ñoom ñëpp ni ma ko xamee ñoom it noonu lañ ko xamee ne bi annal muqafa naka ka Yàlla xenculoo yoonu yonentu yëg fa jiitoon, sayyidal xalqi sangu mbindeef yépp la, mufradu ku wéet la ci biir mbindeef yi de sallallahu alayhi wasallam. Nee na ñu baax ñëpp xam nañ ko, ñi nekk ci jéeri ji ñëpp, képp kuy dox ak sa tànk ak mbooloo fu mbooloo mën a nekk, xam na ne yonent bi mooy sangu mbindeef yi te bokk rek kenn ci mbindeef yi, ku wéet la de. Al muqafa mooy ki Yàlla wax na ko an ita bi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal musrikiina de. Toppal yoon wi nga xam ne moom la Ibrahima ma soobu woon te mooy diina ju sell, ndax mostu bokkaale Yàlla. Kon diina bu raxee bokkaale Yàlla rek tilim na, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax ne alimtu xam naa la dal abraari fu way baax ña, xam-xam bu wóor, wal bari ak ca jéeri ja, wal mala ak mbooloo ya, moo xam malaayika ya, moo xam ñu baax ñëpp, saalihoona ñëpp, xam naa xam-xam bu wóor fa ñoom ñëpp. Xam nañ nangul nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam mooy sangu mbindeef yi, waaye mooy ki nga xamee ne mufrad la, ko wér la de. Bi annal muqafa naka ka Yàlla xenciloo yoonu yonent yëg fa jiitoon, sayyidal xalqi mooy sangu mbindeef yi, mufrad ku wéet la de. Loolu moom ñu baax ñëpp ko xam. Xataa sax am na fa xam ne ci miimi ya dane dof yi sax xam nan ko, dof yi. Isaama ma dontu saa boo xamee ne tagg naa al Mustafa kada kañ tànn, niltu danaa ca amee fuj atan, maanaam ak pajuk aajo gu yaatu. Buñ na fuj am mooy xéewal goo xam ne dalaa bett, ak koonu goo xam ne danaa nekkee bihaa ci moom, bihaa ci moom fuj atan boobu busra doon mbégte liman daama ñeel ñi nga xamee ne danuñu sax dàkk yax julli di su jotal Yàlla de, te lam ci jublu rek muy du julli de, na ko Yàlla digle yëpp ñu di ko def de. Nee na saa boo xamee ne danaa tagg ka ñu tànn ka, nee na danaa am loo xam ne daf may bett. Loolu mooy fuj atan, loo xam ne day bett nit ki, waaye su ko bettee rek mbégte rek lu koy jural de. Te képp ku ko ci gis itam maanaam itam dana ko ca ñeede.
Moo tax ne Isaa ma doon saa boo xam ne tagg na al Mustafa ka de kuñ tànn niltu danaa ca amee fuj atan ak mbetteel, mooy xéwal goo xam ne gu yaatu loo xam ne daal daf may bett, ak koonu goo xam ne danaa nekkee bi ci mbetteel googee busra doon mbégte li man daama ñeel ñi nga xamee ne dañuy sax dàkk yax julli su jotal Yàlla de. Nee na daal saa bu ma taggee yonent bi, mboolem ki su jotal Yàlla di julli rek, kookee danaa ca amee loo xam ne daf may bett, te loolee dana doon mbégte ci yow, doon mbégte ci man de, te loolu képp danañ ma ci ñee de. Akoonu biha busra li man daama yes juru akoonu danaa nekkee biha ci mbetteel googi nga xam ne maa ngi ko jëlee ci tagg yonent bi salaay salaam, busra loo xam ne mbégte lay doon li man daama ñeel ci képp koo xam ne dana sax dàkk yes juru su jotal Yàlla de. Kon kuy julli rek saa bu ma taggee yonent bi, wallahi da nga ca bég de, ndax dana am lu mu ci bettee loo xam ne loolu day doon mbégte ci yow de. Ma daxtu tagg naa aljawaada kay tabe waa koon ba de, albaasi la ka nga xam ne joxe rek la daan def, dara du fanaan mukk ci biir këram de, du amee xaalis di ko denc ci poosam wala mu koy denc ci lalam fenn, lurut miskin yi ñi ngi taxaw, faqir yi ñi ngi taxaw, da leen koy jox de. Te moo ne moom la Yàlla gënoon a natt, mu gën a ñàkk ñëpp, te mooy gën ci mbindeef, te doj yi sax ñëw nañ na ko ba waxoon bis ñi ngi tey ñu soppeeku wurus nga di ñu jëfandikoo, mu ne déedéet, soxlawuma loolu, ndax aduna kër la goo xam ne mboolem li fi nekk lépp ay rafet rafet rek la, lu mu yàgg-yàgg nit dana faatu dem bàyyi ko fi de. Terewul Yàlla nattu ko weeru lëmm, amul lum joxe ci dépasse, mu daal di dem nag ca jàkk ja def lixtikaaf, dégg nga de, gannaaw ba ko ay soxnaam gund xatale gund xatale ba xajutu ci kër ga, mu dem ca jàkk ja nag di jaamu boromam. Mu ñëw nag foog ne soxna yi féexal nañ, dana féexal, danañ ko neexal, soxna yi gën koo kokkale, gën koo ñaawal. Mu ngi noonu. Kon yonent Yàlla Muhammad la Yàlla njëkk a nattoo loolu, waaye terewut lu mu am ak lu muy ñàkk-ñàkk, lu mu am da koy dellu joxewaat de. Ma daxtu tagg naa aljawaada ka nga xam ne mooy tabe waa kon bi, ku tabe woon la, albaasi la tey aji joxe, daraan joxe rek, dégg nga de, albahri tey géej mus bi dan kay aji fuur de, dégg nga de. Waxal la wamin joodi tukkee ko ne ci tabam ga mu jox ma man Sëñ Tuubaa xel mun xam-xam wa am nun ak sécurité waxas judu ak wurus de. Nee na tagg naa ki nga xam ne mooy ko tabe waa koon gi, dafa tabe ba noppi te mën a joxe, waaye mooy géej, loolum joxe joxe du jeex mukk, waaye mooy koo xam ne aji fuur la, géej nu muy fuuree heure bu nekk muy gën di yokk, loo tibbee ci ndox ma mu gën a bëri. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan mën a joxe, waaye noonu la bëree ba tey, waaye raw na loolu sax. Sëñ Tuubaa nee na ci tagg gi ma koy tagg ci la ma maye xam-xam, yonent bi moo ma ko may, may ma sécurité, may ma wurus, alxas jodu mooy saxabu de, dégg nga, sallallahu alayhi wasallam. Kon ci tagg gi ma koy tagg ci la ma maye moom yonent bi xam-xam, may ma sécurité, may ma wurus woo xamee ne wu bari bari la de. Kooku may tagg man Sëñ Tuubaa ahidun isa ma saara aw siira sarmadan bada muxjilal xibbi la si laysa yasjudu. Kooku ahidun aji jeng la walis bépp diine juru diine ji ko Yàlla jox. Kooku isa ma saara saa bu ma demee nemeeku ko, saa bu ma ko neemoo di ko siyaare ci ay xasida aw siira wala mu ñëwul boppam di ma siyaare si, kooku sarmadan faw badaa dana ma jox, badaa dana ma feeñalal ci ay may loo xamee ne muxjilal xibbi aji gàccal la yàqkat ba de iblis alla si iblis mooy ka nga xamee ne laysa yasjudu nangut su jootal Yàlla mukk te du ko def mukk de. Nee na yonente mooy ahir, mooy koo xam ne dafa jéng bépp diina judut Yàlla, diina ji ko Yàlla jox de moom rek ci la ngëp, waaye judut moom rek da ko bàyyi nale, booyal ko nale de. Kooku mooy ahid. Nee na nag saa boo xamee ne dem naa siyaare ko di ko nemmee ko ci ay xasida wala benn mu ñëw siyaare ma ci jëmmam, nee na dana ma jox loo xamee ne gàccal na iblis mi nga xam ne ab yàqkat la. Su yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee siyaare ma wala ma siyaare ji ko, Sëñ Tuubaa nee na iblis day mer de. Loolu moo am ci këri diini yi de, wallahi këri diini yi saa boo xamee ne ñi ngi def délégation rek di dem lante rek, am na ñoo xam ne seen xol a ngi yàqu, seen xol a ngi bon, ñooñu ñëpp ñooy mbokkom seytaane de. Loolu kon yàgg na fi, Sëñ Tuubaa njëkk na ko wax, nee na yonent bi su ma ñëwalee wala ma demal ko, nee ne wallahi iblis mi nga xam ne nangutu tuubal, nangutu tuub mukk, te du sujootal Yàlla mukk, du jaamu Yàlla mukk, ba noppi nag te bëri ay njaboot, nee na da ciy merde moom mi nga xam ne yàq rek ko tax a jóg. Te sëñ buy dem ci yonent bi wala yonent bi ñëw ci moom, loolu defar rek lay jur. Këri diini loolu lañ mer, bu ñuy dem lant rek day li muy waral mooy booloo nekk benn de, xam ne ñëpp ci Yàlla lañ jëm de. Moo tax mu ne yonent bi ahidun aji jeng la walis bépp diine judut Yàlla, judut diine je ko Yàlla jox de. Isa ma saara ndem siyaare ji naa ko aw siira wala siyaarees ma sarmada faw ba daa dana ma feeñalal mux jëlal xib bi lu gàccal yàqkat ba àlla ci yàqkat ba nga xamee ne lay sees judu du sujootal Yàlla mukk ba faw luru rek dana tàbbi safara. Karimun kooku aji tedd la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isa waa jaxtoo saa yoo xamee ne jël naa sama lépp jëmale ko ci moom, xaada dana womat lii jëmee ci man almuna samay mbébét bi bisirin ànd ko mbégte wataa minin akuk sécurité.
Wa ahbudu ta danaa jaamu ba fa moo laay Yàlla muy sama kilifa de. Nee na yonent bi ku tedd la, saa boo xamee ne jël naa samay xalima yëpp jëm ci di julli ci moom di ko tagg. Nee ne lépp lu ma doon bébét yonent bi daf ma koy jox te sensé de. Waaye nag daf may joxaale ay mbégte, joxaale ma sécurité. Moo tax man Sëñ Tuubaa fu ma toll du ma tàggoog mukk di jaamu Yàlla muy sama kilifa de. Gannaaw ba nga xamee ne sama lépp dama ko jox yonent bi ci liggéeyal ko, na ngeen xam ne itam jaamu Yàlla moom du ma wàcc mukk de. Kon nag xaada womatal na lii jëmee ci man almuna samay mbébét. Moom yonent bi saa bu ma jëlee sama lépp jox ko rek mu womatal ma samay mbébét. Waaye du ci yem rek. Bi bisirin ànd koog mbégte, wataamirin ak sécurité, wa ahbudu te danaa jaamu ba fa moo laa Yàlla muy sama kilifa de. Ni may tagge yonent bi di ko liggéeyal noonu lay jaamoo Yàlla muy sama kilifa de, ndax loolu moo ma war. Saxaa sàggan na man koo xamee ne abba bañ na diina la si diinaay ka nga xamee ne diina hoo diinaam alhuda sa dëgg-dëgg mooy njub de. Waxaaba sooy na alla si ki nga xamee ne lay sa yox bu da nanguuto jaamu mukk rabal wara Yàlla muy borom bindee fi de. Nee na booy xool ki sàggan dëgg mooy ku bañ a jaar ci diina yonent bi nga xam ne diinaam sa dëgg-dëgg mooy njub de, ku ci jaar rek da nga jub. Waaye perte na ki nga xam ne nangutu jaamu Yàlla de. Kon moom jaamu Yàlla ku ko deful ku ne Sëñ Tuubaa nee na da nga perta. Waaye ki sàggan dëgg mooy ki bañ a jaar ci diina yonent bi sallallahu alayhi wasallam de, kooku moom sàggan dëgg dal na ko. Waaye ki perte dëgg ba fu perte yem de, dégg nga de, te perte mënatut cee topp mooy ku nangutu jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla rek ci nga mën a fàggoo aljana de, dégg nga rek. Waaye nag jaamu Yàlla gi da nga koy jaaree ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Moo tax mu ne saxaa sàggan na man koo xamee ne abba bañ na diina la si diina ki nga xamee ne diina hoo diinaam alhuda mooy njub de. Waxaaba sooy na mooy perte na, ñàkk na allazi ki nga xamee ne lay sa yax budu nanguuto jaamu mu ko rabal wara Yàlla muy borom bi fi de. Sukóor yi samay cant dira bi ñeel na sama borom bim ti daay ànd ko sama tagg Muhammadan turam mooy Muhammad alayhi Yàlla doole nekk ci moom. Salaama laahi jullig Yàlla ak sëlmalam maadaama fi lee sax na yuxmadu di santes ko de. Nee ne samay cant na ngeen xam ne ci Yàlla muy sama borom rek laa koy jox. Fu ma toll itam damay ànd ko di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy Muhammad. Muhammad moomee Yàlla di dotti di wàcce salaatu wasalaam ci kawam de. Fii rek Yàlla mi ngi sant yonent bi rek. Te loolu ku ne xam na ne du dañ mukk di am, ndax Yàlla sant na lépp yonent bi ba faw. Mu ne loolu feek mu ngi am nag Yàlla julli ci yonent bi dafa xool loo xam ne mantu ñàkk rek mu askanalee ko salaatu wasalaam gi noonu de. Moo tax mu ne sukóor yi samay cant lër bi ñeel na sama borom bim tidaahi ànd koog samay tagg Muhammadan turam mooy Muhammad alayhi Yàlla na doole nekk ci yonent bi salaam allahi jullig Yàlla ak sëlmalam maadaama fii léegi sax na yuhmadu di santes ko de. Feeg Yàlla mi ngi sant yonent bi Yàlla na sax dàkk di julli ci moom ak sëlmal de. Kon mbokk yi mu mel ni xasida goog moo doon xasida ak yaqiini ilal janaati maa laysa yuhmadu rasulun karimun baytana saara Ahmadu. Gis nga ni mu tàmbalee xasida gi noonu la ko tëjee. Mu ngi noonu kon mu taarif ko ci at mi moo na ko waxal nu bis bi. Kon waxal nanu ne bisub altina ci la ko taalif 1321 at mi mu njëkk a dem gànnaar ci weeru gàmmu. Dégg nga bi weer wi amee 12 fan nuñ ko baaxoo xamee muy yowmal isnayni te yonent bi saasam gane ci jamono, ndax xasida yu bari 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 taalif na ko tuddee ko yowmal isnayni, nga xam ne ci bis boobee ci la ko taalif. Mu ngi noonu kon Yàlla nanu ko Yàlla nangul te nangul leen ko bi jaahi Sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ñaanal xalifatul xam di taifatul muridiya Cheikh Mamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te ma andi ko ku wér te sàmmal ko boppam ba naal yëpp yoo xam ne am na ko ci liggéeyal ko maam du tedd ji te mooy liggéeyal lislaam. Noo ngi ñaan naal yoolu yëpp mu yeggalu ko ci jàmm, di tàmbali yeneen naal di ko yeggale di ko yeggale ñi di ko ànd ak moom ak mbokki taaliba yëpp di jaay Sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim.